Wax dëgg Yàlla, niveau bi ngay waxee ci xam-xam wàcc na trop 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 trop. Déjà wallahi lii dafa ruslu. Nga di borom xam-xam nga di wax ne Yàlla précisé benn julli. Amoo niveau, amoo niveau, amoo niveau pour wax ci xam-xam. Xamoo la mooy maarifa ak nakira, xamoo la mooy maarifa ak nakira. Ba Yàlla defee maarifa rek, xam ne li mu wax lu mu doon, lu leer la, def ko nakira. Kon déjà mënta nekk ay luuma ndax nekkul nakira. De un, mënta nekk ay julli salaat ba ndax nekkul nakira, maarifa la. Kon maarifa la, benn julli la, maarifa la, xam nañ julli ban la. Yowmul juma ismu alam la, maarifa la, kon nekkul ay luuma. Kon benn mbir la boo xam ne bu ñëwee day xam bii la, muy benn bis. Kon wax Yàlla, li wax dëgg Yàlla, lii lay ñëwoon tey di ko leeral, muy loo xam ne nag wax dëgg Yàlla doy na waar. Yéen ñiy déglu Mbacke Sakho, wallahi def attention bu baax a baax a baax, te nga xam ni Yàlla yónni wut ci yéen Mbacke Sakho. Yàlla yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam la yónni, tànn ko, wax ne kii kat moo gën jikko ndax Yàllaa ko defar. Kii kat boo leen ko toppee di ngeen jub, roy leen kii mooy royukaay ba. Fekkee bëgg ngeen Yàlla, topp leen kii, topp leen man Yàlla, topp leen kii. Benn jëm bu ñuy wax Mbacke Sakho ñëw 1000 at ak nangam après yonent Allah sallam, mu éclaté leen ak kooku ni kooku lantinoor la, pare na, amul daal lu muy jàngal, ndax jàpp na ni wa ma ala rasuli illa al balaax, yéen am lu jotali ba moom jotali mooy ñoro wax aay, wax aay du jotali, loolu tari la. Wax aay nekkul jotali, loolu tari la. Yàlla waxul ne yonent bi ñu amul ci loolu tari, loolu tari la. Tari ak jotali bokkul. Jotali mooy loo li ngay jotali mu jot, mooy mu yegg ba nit ñi xam lan la. Illa al balaaxul mubiin, jotali bu leer mooy lan? Yonent bi mission bi ko Yàlla sant mooy julli, day jotal nañu ba nit ñi xam ne lii mooy julli, mooy jotal na li Yàlla bëgg nit ñi xam ko, mais pas ñoo jàng aay ak noonu. Loolu jotali, loolu tari la. Dangay gis tey nit di jotali nit muy wax, nit ki wax dara mu wax jotali ko, leeral mbooloo ba ñu mbooloo bi xam ni kii lii la bëgg a wax. Et pourtant kii wax benn minute lay wax, kii jotali mën a jotali 4 minutes. Ngir lan? Pour leeralal nit ñi lan la kii di wax. Kon jotali ne ko daan waaw mu ne waaw, déet mu ne déet, déet, loolu jotali, loolu tari la. Kon nag Yàlla bu ne yonent bi amul ko loolu jotali bu leer, mooy bu Yàlla nee julli, yonent bi dafay ñëw jàngal ñu julli boobu Yàlla wax ba mu leer naññ, mooy jotal nañu lan mooy julli, liy yàq julli, defal julli, mooy jotal nañu ko. Bu Yàlla nee woor, mu jàngal nañu fu ñuy ni ñuy wooree, liy yàq woor yëpp, mooy jotal nañu ko ba mu leer naññ, illa al balaaxul mubiin. Bu nee asaka, mu ñëw leeral ñu lan mooy asaka, lii mooy asaka, nii la ñuy génnee asaka, nangam ak nangam, bu alal tolee nii, dat sangam la ñuy génne asaka, mooy jotal nañu li Yàlla bëgg ñu jot ko ba mu leer naññ. Bu dee aji Makka ak umra, mooy lii mooy aj, lii mooy umra, fii ngay commencé, fii ngay yem, nii lii moo koy yàq, lii moo koy defar, ba mu leer naññ. Mooy li Yàlla bëgg ci aj ak umra, jotal nañu ko ba mu leer naññ. Loolu mooy balaaxul mubiin. Waaye yow li nga wax nekkul jotal, loolu tari la. Yatlu muy tari ñoo rek Yàlla ne xul wallaahu, mu ne xul wallaahu yem ci. Léegi nit ki mooy dem débrouiller jéem a xam lan mooy xul wallaahu. Loolu mooy yonent Muhammad. Yow Mbacke Sakho, da ngaa gën a xam yonent Muhammad alxuraanu karim, ba yow nga ma am audace, yow toog di leeral, am fit yow toog di leeral, di expliquer, def ay vidéo di expliquer ni ñuy jullee. Waaye nga ne yonent bi Yàlla yónni amul sañ-sañ boobu la. Léegi yàgg ko ne am alxuraanu karim, yaa ko ëpp sañ-sañ ci woote gi, ci jàngale gi Yàlla jàngal. Te moom Yàlla yónni ko, tànn ko, te Yàlla yónniwu la. Te ëllëg Yàlla li ñu laaj ñun fu ñu toll ci ngëm yonent sallallahu alayhi wasallam, yow Yàlla duñu laaj mukk ñu mukk fu ñu toll ak yow. Yow nga am sañ-sañu audace def ay vidéo di jàngale ni ñuy jullee, di jàngale ni ñuy wooree, di jàngale nangam, nga ne yonent di expliquer, di wax benn aaya, expliquer ci aaya bi 5 minutes, nga ne yonent bi moom amul droit loolu. Li mu am droit mooy wax aaya bi rek kott yem ci. Wax dëgg Yàlla, ki gëm Mbacke Sakho ci pas-pas bi mooy kooku moo fas yéene sànku, kooku moo fas yéene sànku. Kon mbokk yi, loolu ñëwoon tey bunt bi di ko leeral, di wax ne waa ji wallahi azim xamul dara, wallahi xamul dara, xamul dara. Dafa bëgg a firi alxuraan selon ay technique. Kon nag képp ko topp ci nii jaamoo Yàlla de, ay programme ngay jaamu. Te bu suba dee ak borom bi di nga xam ci ay caaxaan nga nekk.